Dem leen ngeen abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV, lépp luy information.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay. Man la Mor Talla Diouf, di responsable Pastef section Touba Ngiraneen, yor wàllu massification bi. Maa ngi leen di nuyu mbokki Ngiraneen yëpp, di nuyu mbokki Pastef yëpp, di leen siyaar, di leen yëgal bis bi nga xamante ni si moom la ñuy dëgmal, muy ajuma à partir de 16 heures. Nga xam ne waa Pastef, fédération Pastef bu Touba, dañoo war a ñëw fii ci Ngiraneen, fekk ñu fi monteel ñu suñu cellule. Ñu ngi ciy woo mbokki dëkkandoo yëpp, di ci woo mbokki Touba Ngiraneen yëpp, di ci woo mbokki Pastef yëpp, fépp fu Pastef nekk ci Touba ak ci Mbacké ak ci Sénégal gi yëpp, ñu ngi la ciy woo di ci sàkku sa teewaay.
Di nuyu mbokki dëkkandoo yëpp, di leen yëgal suñu bis bi nga xamante ne bii ñoo koy séentu, muy Serigne Cheikh Thioro Sëñ Abdou Thian ci gox bi di Ngiraneen. Ñoo ngi ciy woo ñëpp rek, di ci tàllal loxo ñëpp, di wax ci turu Serigne Moussa Gueye mi nga xamante ne bii mooy président organisateur bi. Ñun ñooy adjoint Serigne Sidi Mbaye Touba Ngiraneen. Ñu ngi leen di woo yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn, di bëgg ñëpp teew ci nag, ca xam ni njariñ rek la. Politique nag du dara lu dul bëgg sa réew, bëgg sa gox, liggéey rek la, jaamu Yàlla it ci la bokk. Ndax politique moom du lu aay, bu doon lu aay kilifa yi duñ ci nekk, nitu diine yi duñ ci nekk. Ñoo ngi ciy woo ñëpp, di ci sàkku ñëpp seen teewaay. Waaw, di jox Serigne Mor Sow kàddu gi rek, te xam ni dañoo mënta wax ci mbooloo. Ñoo ngi siyaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare. Bu ngeen gisee jataay bi nii mu mel rek, ngeen xam ne am na lu ko waral. Li ko waral nag du lenn lu dul bis bii ñu dënmal di le 20, incha Allah, vendredi le 20 mai. Ñu ngi ci woo ñëpp, ñuy sëñ Cheikh Thioro Mbacké mi nga xamante ni mooy coordonnateur Pastef Touba, war fee ñëw ak parti bi yëpp, ñu di seet si responsable bi nga xamante ni moo jiite fii di Abdou Samb. Ñu war koo waajal, di ci woo mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi, suñuy xarit, suñuy àndandoo, di ci woo suñuy yaay, di ci woo suñuy baay, di ci woo ñëpp. Ni ngi leen koy yëgal, bu kenn ni dégguma ko, na ñëpp ñëw incha Allah rabbi. À partir de 16 heures na fi fekk ñëpp. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di siyaar, di leen baal àq, di leen baal àq, di nuyu ñëpp, mag ak ndaw, ci seen tur ak seen sant, di leen baal àq nag bu baax a baax. Dañoo am bis buñ fi woote, sëñ Cheikh Thioro moo ñu fiy seet si ajuma ginnaaw tàkkusaan buñ jullee ba noppi. Maa ngi ci woo nag bépp jullit, di ci woo ñëpp, di ci woo mag ak ndaw, ñi ma xam ak ñi ma xamul ñëpp, ñoo ñu jàppale ma ci bis bi, ndaxte dañuy def politique, dañoo tàmm def politique, bëgg a defar suñ gox nag si politique boo xam ne nag si Sonko la ñu xool, di roy si Sonko, ndax lim ñu wan doy nañu, ñun ñëpp lim ñu wan doy nañu. Liggéey ak jaamu Yàlla moom la ñu lay def, ñun ñi ci lan nekk. Sëñ Cheikh Thioro di suñ njiit, ñun waa Touba, ñun ñëpp ñu topp ci ginnaawam pour defar Pastef, Pastef ci kanam. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di baalu àq ñëpp. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaar bu baax a baax waa Pastef bu Touba numéro 1. Ñu ngi siyaar bu wér a wér a wér mbokk yi responsable yi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw, di siyaar bu baax a baax ñi topp nag ci ginnaawam di ko dooleel. Waaw, ñu nekk ci loo xam ne ni nag xañ na metti na lool nag, muy mbirum politique, ndax jamono yi ñu toll nag, su jamono bi ñu ci toll nii, koo ci woo li muy njëkk a wax mooy ndax am na xaalis. Waaw, kon yaakaar naa yëf yi nag fi mu ne nii, li nga xam ne moom lan fi bëgg a jële muy dige yi ak naxe ñu dox ci loo xam ne nii mooy dëgg. Bis bu nu Yàlla dimbalee ba àgg ci li nga xam ne moom lañ bëgg, jële fi loolu lépp. May woo nag ñi nga xam ne nii maanaam mooy jeunesse yi nekk fii yëpp diggante Touba, ñu ñëw jàppale nu ci lii nga xam ne ci lañ nekk. Waaw, kon ñi nga xam ne daal jeunesse bi Touba yëpp ñaa ñu ngi leen di woo. Waaw, di leen wax ni nag ñëw leen ñu dooleel nu ngir lii ñu bëgg ni ci liggéey bi, suñu borom defal nu ko ban mën a taxawal loo xam ne nii daal luñ mën a gis la.
Parce que koñ bi nii dafa soxla loo xam ne nii daal il faut ñu dem jooytu ko ca kaw pour ñu mën ko indi fii. Lan koy may nag mooy maanaam ñu mën ko liggéey, mën a wane Pastef bi ba mën a jot ci.
Man soxna Fama Dieng maa leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Maa ngi wax ci kàddu jigéen ñi, di leen iite nag ci suñ bis bi lawe, di leen iite nag ci suñ bis bi lawe. Maa ngi woo bépp jigéen rek na ñëpp teew. Maa ngi sàkku seen teewaay fii ci Touba Ngiraneen. Ñooy def suñ ndaje ñun waa parti Pastef, ñoo ngi koy woote fii ci Ngiraneen numéro 1. Na ñëpp ñëw nag incha allah. Maa ngi woo góor ak jigéen, mag ak ndaw, na ñëpp teew.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di nuyu mbooleem koo xam ne mi ngi dégg suñu kàddu ak fu mu mën a nekk ak kuy seetaan jitaay bi. Tey jii nag bu ngeen gisee jitaay bi kon muy jitaay bu woote boo xam ni njariñul kese la, loo xam ni lu amal njariñ koñ bi la ak gox bi ak mboolem waa Touba, muy loo xam ni dafa jëm ci bis boo xam ni dañ ko woote fii ci koñ bi. Parti bi nga xam ne mooy parti Pastef ci njiital Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal Ousmane Sonko di coordonnateur bi, mu war ñoo seet si fii ci sunu koñ bi incha allah, di marché Mam Astawalo, ci njiital Sëriñ Abdou Thian mi nga xam ni moom moo leen fi nekkal ak ñi topp ci ginnaawam yëpp, at suñam di Sëriñ Mor Sow ak Sëriñ Taala ak mboolem ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom liggéey bi, fas yéene taxaw ngir jàppale Ousmane Sonko, waaye ngir jàppale suñ bopp, fexe ba lépp loo xam ne daal njariñ la, loo xam ne lu war a jariñ doomu aadama la, ñu mën a fexe ba li wër sunu koñ bi lépp rek ñu mën cee jariñu. Loolu rek mooy li nga xam ne moo waral jotaay bi ak li nga xam ne moom lañ sumb mu jëm ci kanam. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ko tàmbale ci sama moroomi sëriñ daara yi nga xam ni ay sëriñ daara lan, te gis nañ ni bëgg nañ lool ku leen jàppale seen daara, te xaj na xaw nañ caa tumuranke ci wàllum ñër àdduna bi. Kon ñu ngi leen ciy woo, ñu xam ni kii nga xam ne moom lañ ciy jàppale moom yaakaaru na mboolem donga daara yi. Ñu ngi leen ciy woo, di woote tamit ci turu Sëriñ Saalix Jéem yi nga xam ni moo war na woote ci turu ndaw ñi. Ma kon ndaw ñi tamit ñu ngi leen ciy woo ñoom ñëpp, ndax ñun ñi ay ndaw lan. Kon ndaw yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan wala ñu ngi ñuy dégg fuñ mën a ne, naan xam ne jotaay bi seenu jotaay la, ndax jotaay bu mu mën a doon rek ndaw mooy ki nga xam ne moo ko war a doxal. Kon ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp, di ñaan fu waaye nekk daal te man cee teew mu teew ci, te xam ne lépp njariñ la loo xam ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñi ñaan suñ borom defal ñu ci tawféex, leen ci jubluwaay lépp rek suñ borom defal ñu ci ndam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dem leen ngeen abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV, lépp luy information da